Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.
Baara Cissé dëkkoon ci Touba Guédé, ay atam toll ci 68 at, nekkoon tam gérant wu station Total bu El Hadji Dame Sylla ci Touba. Moom mii de la ñu fekk mu daldi ñàkk bakkanam ci anam gu doy waar ci dimanche ji, ci bi 21 heures di jot. Ci la benn pompiste bu fa doon liggéeyee ci bile station dugg ci biroom, daal di yam ci lu ni mel. Gannaaw bi lañu ko daal di yëgal kilifay bërëb boobu, ñu daal di koy informé commissariat spécial bu Touba ak itam waa sapeur pompier. Mais jamono jooji sapeur pompier di ñëw, jotuñu woon a laal koor bile, ndax moom jëmm ji kat de ak faatoom xel da caa teey. Ba tax na ñu daal di woo police scientifique, mu daal di ñëw. Ci bi 1 heure du matin daal di jot, ci la police scientifique daal di ñëw amal ab liggéeyam. Moom Bara Cissé mi nekkoon gérant bu station Total bu El Hadji Dame Sylla, ak faatoom mu nekk lu xel tey lool, ndax li ko waral kat deret ju bari lañu daal di fekk ci biroom ak itam ay gaañu gaañu yu bari ci boppam. Loolu yi tax ñu daal di jël ab kooram yóbbu ko ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. Ñu war a waajal li nga xam ne moom moo di ab autopsie ngir mën a saytu lan moo ko fàtt. Ba tax na jamono ji ñu waxee yéen, police daal di ci ubbi ab l'enquête ngir daal di xam ana jëye ji lan moo ko waral. Ci fàttali, bi lépp station ba mu fa nekkee ak léegi nekk gérant bile war na toll ci 10 at, ndax atum 2012 ba léegi mu ngi ci bile station.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.